Pàcc boo xam ne démb Sénégal, waxuma sax waa Gueule Tapée. Sa koñ la.
Waaw.
Dëkk ko Gueule Tapée.
Sorewuñ.
Yow foo dëkk?
Grand Dakar.
Ah ok, Grand Dakar la dëkk. Fu man Grand Yoff nga dëkk. Soriante wule. En tout cas démb mu doon loo xam ne dafa mel ni Sénégal ñu koy jox. Bambara nga dem.
Non, demal rek, garaaw.
Non, demal, parce que xam naa yow lii may wax ni yaa ma ko daaw, parce que yow da ngaa maîtriser affaire de man xaw man damaa xaw a sensible, donc dafa fekk am yoo xam ne mu ma ko wax. Mais yow
Da ngaa bëgg daal ma wax li ay affaire de kii daal.
Waaw, ci affaire de.
Waaw, baax na. Démb fi nga xamante ne ni mooy fële ca Ridis, benn taximan moo fa jote ak benn cak-cak. Ci la ko cak-cak bi nag, xam naa jote bu ndaw la ñu jote rek, ci la ko daal di dóor. Ku boobu mu ko dóor nag tey moo ko yóbbu fi nga xamante ne ni fa la nekk, muy Barsak waa.
Ku.
Waaw, ku am doole, waxuma laa nag ku bu ñàkk doole ni
yow. Ku yi moom mënu dóor kenn mu dee, xanaa ku xalil bi.
Ku xalil, waaw, ku xalil. Peut-être, mais Mooy loolu.
Wala ku bas.
Ku bas amul doole, xalil amul doole. Xanaa bu nekkoon sama doom sax tantan nga xam ne moom muy dem ci suuf si di yëngal boppam. Muy mbir mu doy waar bi nga xamante ne ni moo xew démb fale ca Ridis. Taximan bi nag mu ngi wuyoo ci turu ba Mamadou. Keneen ki mu ngi wuyoo ci turu Babacar Babou. Mooy ki yoroon cag-cag bi.
Moo yor cag-cag bi.
Moo yoroon cag-cag bi, waa. Ginnaaw bu ñu ko tegee loxo nag, bi mu demee ci kanamu yoon, moom nee na ki nga xamante ni moo yoroon taxi bi dafa jëloon li nga xamante ni moo di caabeem ci histoire bi, mu ne ko jox ma sama caabi. Ci la ko taximan bi téye caabi bi, moom tamit ci la xam naa yaramam tàng rek mu daal di koy dóor. Dóor boobu nag moo ko yóbbu tey fi mu nekk.
Taximan maa ngi dégg moo ngi jógee fële sa Thiès moom tamit.
Waaw, Thiès la jógee, tabaski bi moo taxoon mu ñëwaat fii Ndakaaru di daan doole. Xëy na ñoom ñaar kenn dëkku fi sax suma juumul, mais nag ñoom ñaar ñëpp dañoo ñëwoon fii pour daan si seen doole.
Mais mu mel ni maanaam dafa am benn haine boo xam ne, comme ni ko Sénégal di waxee, haine boo xam ne day am maanaam si policiers yi ak lii di étudiants yi. Mais si kaw tali bi tamit dafa mel dafa am haine boo xam ne tamit day am ci maanaam si kii di chauffeur taxi bi ak ñii di cag-cag yi. Waxuma sax cag-cag, waaye borom moto yi laay wax en général.
Waaw.
Loolu la moo koy waral? Maanaam xol bu xat la wala nu mu demee?
Waaw, boo seetloo ba ci biir a biir nag, am na ñoo xamante ni xol bu xat lay doon, mais am na ñoo xam ne ñu si bëri boo demee ci ñoom day waxtaan ak ñoom, ko ci mel ni taximaan yi, dañu naan la tey cag-cag yi dañ leen di yàqal seen liggéey. Tey boo demoon ci cag-cag, ñi nga xam ne ñoo yor cag-cag yi, Li ñuy wax que ni mooy naan da ngay jël li nga xamante ni moo di taxi, nekk ci embouteillage bi, war a dem foo xamante ni urgence la.
Nit ku ne ak wërsëgam.
Tey boo jëlee cag-cag mooy gën a gaaw, mais ñoom xeex boobu ñu ngi koy xeex ba ci kaw tali bi. Tey taximaan yi ak ñi nga xamante ne ñoo yor cag-cag ñi mayante wuñu dara si kaw tali bi, parce que ñii ñu ngi naan ñii dañ leen di yàqal liggéey, ñii ñu ngi naan boo jëlee cag-cag moom ngay gën a gaawee dem fi nga nekk. Te su ko xëy na foofu côté boobu am na fi tuuti kii, parce que tey boo jëlee li nga xamante ni moo di taxi, am na ñoo xam ne da ngay nekk ci embouteillage bi te fi nga ne fi nga dem fi ngay dem dafa xaw a nekk loo xam ne lu urgence la, mënoo ko toog di xaar ci embouteillage bi bëri yooyu. Mais am na ñoo xam ne dañuy préférer jël li nga xamante ni moo di cag-cag te ngay gën a gaaw, parce que ñoom dañuy buruxlu rek, dañuy buruxlu rek fu mu gën a gaawee ñu daggee ko foofu. Mais tali bi ñoom ñëpp ñoo ko bokk, muy ki nga xam ne moo yor cag-cag bi di ki nga xamante ni moo yor taxi bi. Bu ñu raxasoon seen xol yi rek, dinañu mën a ànd ci lu bëree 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 bëri. Parce que tey bu taximan bi jëloon ki nga xam ne moo yor cag-cag bi def ko frère, xam ne ki nga xam ne moo yor cag-cag bi war sëgam lay jël, ki yor taxi bi war sëgam lay jël, xëy na xeexoo boobu du am ci tali bi si diggante si ñoom ñaar.
Mais la cause, il faut que tamit ñu du si baaraam, parce que Sénégal yi bëri bu ñu fàttalikoo temps lii di Covid 19 la cag-cag yi commencé dugg biir Dakar. Même fekkoon ne bu ñu jàppee si yenn région, lu si mel ni Kaolack, lu si mel ni peut-être Ziguinchor, je crois, yooyu daawoon na am ay cag-cag ak Tambacounda, maanaam côté sud bi. Mais depuis lii di Covid 19 bi mu am, si la cag-cag yi commencé ñëw fii si Dakar. Au début dama doon cautionné, dama doon wax maanaam c'est normal, parce que temps yooyu noonu Covid 19 bi ñëw na. Embouteillage daawoon na am. Donc ñu bëri la doon perte de temps, te comme ni ko tubaab bi waxee, le temps c'est l'argent. Donc tamit loolu tamit jàppoon naa ni peut-être ñoom mën nañ dimbale nit ñi wala dimbale askan bi pour ñu mën a doxi seen soxla. Mais au fur et à mesure Covid 19 bi commencé jeex, ñu mel ñoom tamit dañoo gën a bëri bi Sénégal. Deuxième cause bi mooy, pas deuxième cause, le fait que am ñoo xam ne dañuy jógee sa beneen dëkk sax ñëw fii Dakar, mais du sax xam quartier yi. Maanaam yow bu mu yàpp, yow yaa ngi wax carrément bu fekkee da nga na dem Pikine, yow ngay yàpp nga naan ko carrément dugal, jaaral fii, jaaral fii, jaaral fii. Ça veut dire que ñoom sax xamuñ maanaam fa lañ dem. En plus il faut que tamit bu fekkee ne maanaam bëgg nañ Dakar, musuma gis capital boo xam ne day am cag-cag. Pas cag-cag à chaque fois dañuy jaawal maanaam cag-cag boo xam ne day livré.
Ak cag-cag boo xam ne transport lay def, ma maanaam day jël nit yóbbu ko fi, maanaam day jël kii di mbenn jëlee ko Grand Yoff indi ko Maris, wala mu jëlee ko Maris yóbbu ko Grand Yoff. Bokkul ak boobu. Mais bu ñuy cautionné mooy maanaam cag-cag boo xam ne nii day transporter di yóbbu nit. Donc kooku maanaam parce que moom amul ay kayit yoo xam ne dina ko permettre par rapport ak taximan bi. Moom am na ay kayit yoo xam ne moo koy permettre muy yóbbu nit ñi. Mais nit koo xam ne maanaam da ngay jóg suba teel rek takk sa tubéy, jël sa moto, commencé cag-cag, tegu ko fenn. Tamit en plus tamit dafa wóoru sax, parce que agression yu bëri ñu fiy dégg tamit, des fois ñoom tamit dañ siy jaar. Même bu fekkee temps yee ne état bi commencé woon na si jël ay matukaay, ñoom ñu daal di jóg, ñu daal di arrêté. Ñu yaakaar ne arrêté nañ, après au fur et à mesure ñu daal di commencé di ñëwaat. Donc de ce fait que il faut que tamit état bi jëlaat si ay matukaay bu baax a baax. Même fekkee ni comme ni ko waxee woon sànq, nit ku nekk ak wërsëgam. Mais tamit wërsëg bi tamit il faut nga maanaam teg ko si yoon bi tamit, parce que jàpp naa ni c'est pas normal taximan yi di fay pour yab ay nit, parce que taximan fu mu taxaw sax, station bi taxaw pour jël client bi sax, loolu la koy fay. Par rapport ak cag-cag boo xam ne nag moom fu ko neex lay jëlee. Moo sax première fois moo gisee ñëw wàcc dem croisement Cambérène, gis benn moto mu naa ma ndax da ngay dem, man ko fa laa jëm, ma cag-cag 500, damaa tiit, xaw ma ndax sa loolu sax am na. Donc de ce fait il faut que maanaam ñu xoolaat bu baax a baax, nañ ko teg si yoon. Bu fekkee ñoo am nañ, état bi mën na leen may droit ñi daay daw normalement, état na leen defar ay kayit yoo xam ne mën nañu ko def, taximan yi xam ne ñii kat seen droit lañ nekk. Bu fekkee mënuñu ko nag, comme nañu di clandestin, il faut que tamit état tamit jël si ay matukaay bu baax a baax.
Waaw, man li ma ciy wax mooy que su ma amoon lu ma ciy sànni mooy état bi na leen defaral ay kayit ñu mën a liggéey, parce que tey seen am na ñenn.
Mais capital dafa am ay loi. Capital du question
am na ñenn ñu bëri ñoo xamante ne nii ñu ngi dawal cag-cag. Tey boo demoon ci ñoom, bu ñu bàyyee cag-cag bi tey du ñu am beneen liggéey, te mën nañu dugal loo xamante ni tuuxi doona lay doon ci réew mi. Tey bu leen état defalee ay kayit.
Pourquoi ce argument? Il faut pourquoi Sénégal maintenant à chaque fois ñu joxe argument boobu? Maanaam da ngay gis sax, entre parenthèses, exemple laa la jox, da ngay gis ko sax benn mécanicien boo xam ne day fekk foo xam ne kenn waru fa teg atelier. Mu teg fa maanaam atelier am, taxaw, indi oto yi mu commencé ñëw. Bu commencé maanaam foofu yëpp kenn mënut dafa jaar, oto mënut dafa jaar, dara mënut am. Mu ni buñ ma jëlee fii fa laay wuti liggéey, wala bu ma jëlee fii te moo dem sàcc. Attends, boo sàccee ñu jël yóbbu la si kaso bi.
Sàcc du solution, mais liggéey moo amul ci réew mi, liggéey boo xamante ni jeunes yi mën nañ ci jàpp. Non, non, tey parce que bu fekkee da nga yor cag-cag, ñu ne la tey bàyyil sa cag-cag bi nga nekk.
Mais ñu yore cag-cag yooyu, dëkk la ba dëkk ba lañ jógee ñëw fii, maanaam Kaolack lañ jógee wala si yeneen régions yi ñëw fii. Ça veut dire que maanaam ñoom ñoo ngi doon def foofu seen liggéey normalement. Donc Covid 19 moo tax ñu ñëw. Maintenant Covid 19 bi jeex na, pourquoi pas ñu nar a delluwaat?
Mais problème bi mooy est-ce que ñoom fi ñu nekkoon di liggéey, liggéey boobu dox na ak par rapport ak fi ñu nekk nii di liggéey?
Wolof Njaay xaw ma na la koy waxee, dem naan xaw ma la bëy xaw ma lu mu doon dundee ba sax sikkim.
Waaw.
Bu sa continuer mën na see xaw ma nu ko après am na lu si topp.
Donc Dañ koy laaj Sénégalais yi.
voilà. Yow doo Sénégalais kon.
Waaye man mi nga xamante ni dégguma olof, doomu séeréer laa, sama olof xaw.
Waaw, en tout cas daal Sénégal dañuy comprendre daal que waaw maa ngi ay séeréer la, donc mun ñu comprendre lool. Mais en tout cas loolu wolof bu leer na pour war a ne rek ñoom seen biir. Ça veut dire que maanaam lépp liggéey Sénégal, il faut que maanaam ñi am maanaam xelu à chaque fois booy def benn liggéey da nga ko war a teg si yoon. Ce n'est pas que da ngay liggéey doo ko teg si yoon. Sénégal la ngay gis ñu naan la Sénégal mooy ñëw def lu ko neex. Pourquoi ñun bu ñu demee extérieur, exemple bu ñuy jaay si mbedd mi di laaxatu nit ñi, immigré yi, parce que maanaam liggéey boobu du yoon. Mais fekkee da nga am këyit bu la leer ne maanaam yow mi kat war nga jaay, benn doomu aadama du la fekk naa la yow li nga def nii du yoon. Donc il faut que maanaam ñuy am ñi am expérience boobu, maanaam esprit boobu, ñuy à chaque fois bu ñu bëggee liggéey di ko teg si yoon. Mais bu fekkee ni ñuy demee à chaque fois boo nee nit yow kat liggéey bi ngay teg kat defoo ko si yoon, mooy marchand ambulant yoo xam ne exemple rek dañ koy jël di lal fu leen neex. Mairie bu ñëw yëkkati leen, ñuy non mairie bi Moo ñu yëkkati parce que amul liggéey.
Mairie bi moo ñu yëkkati.
Donc bu fekkee amul liggéey dem sàcc wala dem kii, non, loolu du argument. Donc fekkee da nga bëgg liggéey, demal nga teg si yoon, wut say papier, wut say kayit yu leer, nga liggéey normalement.
Waaw, loolu tamit dëgg la, waaye na leen maanaam nguur gi jàppale, parce que seen dëkk bi, dama la koy wax, wax naa ko, dama koy waxaat, dëkk bi amul liggéey. Bu ci toll ñi si des jeunes yi, ñii ñu ngi nekk si cag-cag yi, ñeneen ñi boo xëyee di nga leen gis ñuy jaay café, ñeneen ñi boo leen gisee ay marchand ambulant ñu ngi taxaw si tali bi, lu naaj bi tàng tàng nga romb leen fi ñuy jaay. Kon ñi nga xamante ni dañu nekk ci seen liggéeyukaay, na leen nguur gi jàppale, jox defal leen loo xamante ni dina valable pour comme taximan ni ñu valable ci réew mi. Parce que xëy na am na taximan yu bëri yoo xamante ni ci ñoom seeni ay kayit li ñuy def loolu la ñuy sukkandiku pour di bunduxataal ñenn ñi ci kaw tali bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor cag-cag bi, te loolu du yoon. Taximan yi nañ jàppee cag-cag yi comme ay frère, Cag-cag yi tamit jàppee taximaan yi comme ay frère, ndax tali bi ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo ko bokk, te xol yi dañoo xat. Nañu raxas seen xol yi ñoom ñëpp, te xamante ne ni taximaan bi day daan dooleem, cag-cag bi tamit day daan dooleem. Tey bu taximaan reyee cag-cag, tey frère am la rey. Bu cag-cag reyee taximaan, tey frère am lay rey. Ñoom ñëpp benn lañ. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bu ñu jàppalantee rek, Sénégal day neex, mais bu ñu xatalee xol yi rek, Sénégal dina metti metti boo xamante ni kenn du ko mën a saafara.
Mu doon loo xam ne lu am solo la, maanaam histoire bi moom yàgg na si ñoom. Donc taximaan ak cag-cag moom, gëm naa ne du jeexagum.